Waaw, école bi ubbiwaat na buntoom 25 ci weeru juin bi ñu toll nii. Élèves yi ñëw nañu, professeurs yi ñëw nañu, administration yi tamit ñëw nañu. Bien vrai que ci keroog alxames gi xëy na amoon na ay yenn absence ci côté prof yi bëriwutoon, waaye surtout ci côté élèves yi. Waaye démb ak tey yëpp ñëw nañu en masse. Ñu am yaakaar ne altine moom ñëpp dinañ fi nekk, loolu am nañ si yaakaar. Waaw, ñu ngi sant Yàlla vraiment ci lycée bi jot nañu ay dotation. Bien vrai que xëy na mën nañoo wax ne mën nañoo dolli gel bi daal, ku ñu ci dolli tamit ñu jël. Am nañu gel, am nañu thermoflash, am nañu également ay lave-mains yoo xam ne ñu ngi ko teg. Nga xam ne benn bu ci nekk dañuy def par ñaar: benn bi dañ ci def savon liquide, beneen bi ñu def ci eau de javel. Boo raxasoo fële daal di layandoo ci beneen bi. Noonu daal lañ ko defee fii. Classe yi aussi ñu ngi ko diviser par ay groupe yu yamamaay yoo xam ne daal du ñu bëri, kenn benn élève rek moom mooy bokk également kii, moom mooy bokk taabal boobu. Waaw, noonu daal lañ def. Waaw, thermoflash bi moom képp ku fi ñëw, muy élève, muy professeur, muy administration, balaa ngaa dugg ci lycée bi dinañ la defal thermoflash. Boo paree ñu orienté la ci lave-mains yi, nga daal di raxasu ci saabu bi, daal di layandi ci eau de javel bi, fekk nga sol sa masque également. Masque yi joxe nañ ko depuis premier jour. Ku ne élève bu nekk am nga ñetti masque, professeur bu nekk am nga ñetti masque, surveillant bu nekk am nga ñetti masque. Loolu daal ngay kii soog a dugg ci biir. Waaw, élèves yi moom ñu ngi koy sol, macha Allah, ñu ngi koy sol. Bien vrai que nag am na ci ñenn ñoo xam ne dañu ne dañu am problème pour noyyi buñ ko solee, waaye nag li ma leen wax mooy que ne daal nañu def effort rek gën a sol, parce que comme loolu mooy waa kër docteur yi, loolu lañ ñu digal daal, nañ ko sàmm. Même si xëy na bu fekkee nañu dem ba mënuñu noyyi, peut-être par moment ñu noyyi tuuti daal di defaraat. Waaw, élèves yi nga xam ne ñoom ñoo nekk fii ci classe l'examen yi war a jàngaat def seen l'examen, ñu ngi toll ci lycée Maba Diakhou Ba ci 484. Ñu xaaj ko nag ci ñetti xaaj, ku nekk ci li ngay topp. Série bi nga xam ne ñu ngi ko tudde L2, ñu ngi fa am 110. Série bi S2, 110. Série bi nga xam ne moom mooy L2, ñu ngi fi am 180 élèves. Bi nga xam ne moom mooy L prime, ñu ngi fi am 194 élèves. Maanaam lépp boo ko boolee daal muy 400 élèves ak 84. Waaw, li ma mën a wax élèves yi de mooy di leen ñaaxaat rek ñu gën a góorgóorlu, di leen wax ne xëy na condition yan doon jànge moo gënoon a neex, xëy na yi xaw na metti tuuti ci dëkk bi ni mu mel, waaye daal na ku ne rek sàmmoo ak digle way kër docteur yi. Comme que dañoo nekk ci jamono yu mbas, am loo xam ne suñu kilifa yi digal nañ ko, ku nekk jéem ko respecté. Su ko defee daal ñu boole ci tamit li nga xam ne moom lañ ko ñuy jàng fii nii, bu ñu demee kër ga ñu nafaraat ko. Amoon nañ fi ay groupe WhatsApp yoo xam ne ñu ngi ko doon jëf ci biir mbas bi, yooyu aussi dinañ ko tàmbaliwaat à partir ayu bés bii di ñëw, daan ci continuer di fay def ay cours.